Mohamadou Mourtada mi nga xam ne teew na, ndax mooy suñ kilifa la. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Di sant itam ci cër bi ñuy jox Cheikh Mouhamadul Fadal, cër bi ñuy jox Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ci bis bii, muy ni ko sëñ Moussa waxee, di sunu turandoo itam, teñ bëgg ci turandoo boobu lool, sant ci Yàlla lool, di ci sant la itam kuñ ko bokkal ak képp ko am yéene itam tudde ko doom. Ñoo ngi ñaan sunu borom itam defal ko xéewal ba mu am ko. Ñu nekk ci aw weeram itam, muy weeru naa mën nañu wax ndeyu koor, ñu koy wax Rajab. Li tax mu nekk aw weeram, ci la gane woon àdduna moom ak Cheikh Mouhamadul Fadal, ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam, ci diggante Touba ak Mbacké, di dëkk boo xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu moo ko sancoon. Wax na moom Cheikh Mouhamadul Fadal ne way juróom wu jigéen la laajoon ak lan mooy ab bis bi mu gane woon àdduna. Mu ne ko jàpp yomb ñu ndax dañoo mage, waaye nag am na lu ma ci jàpp, mooy xam naa ne ci ndayu koor la, muy weeru Rajab. Xam naa ne itam bisab àjjuma la woon. Xam naa ne itam bis bu ñuy woor la woon, koor gi ñu wax kooru ngàtt nga, te loolu kon mooy 27 Rajab, ndax bis boobu la ñuy woor ci koor ak ngàtt nga. Mu xam ne kon 27 Rajab la, tolloo woon ak 1888, ndax moo ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, Serigne Mouhamadul Moustapha mi ngi ko magee 6 weer ak 17 fan. Moom la magee Cheikh Mouhamadul Fadal. Mu gane àdduna ci noonu ñu ko waxee ci jàmm gën, ndax Daaru Salaam mooy jàmm gën rek, ndax sëriñ ba dañ koo bundu xataaloon ca Mbàkke Bool, tax mu tuxoo ko ñëw Daaru Salaam, kër ak jàmm, kër ak Yàlla bi may jàmm. Moom la ñenn ñi wax jàmm gën rek. Mu feeñ itam ci ñaari wayjur yoo xamante nii dana rafet ñu jaar ci jaar bu gaaw a gaaw, ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam moo ne woon na ngeen di fonk aw askan nag, doon lu ñuy puukare woo, waaye nee na xam aw askan dana tax nga mën a jokk ak bokk. Kon buñ dee waxtaan ci kàddu gu néew ci Cheikh Mamadou Fadal, dana baax ñu wax lenn ci askanam ci wàllu way juróom wu jigéen ak wu góor. Waaye dañ koy tàmbalee fu xaw a sori nag, ngir dimbale ñenn ñi nga xamante ni xamuñ woon, ngir ñu mën a xam, ñi xamoon fàttali. Ndax kayit bi ma tiim, sunu najaay Alxaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang moo ko bind, mbindam loxoom la. Dafa wax ne ku ñuy wax Abo Bakrin moo bàyyi ko penku ñëw Fuuta ci Sénégal, ci dëkk bu ñuy wax Kirimaxa, am fa doom tudde ko Mouhamadou Lamine. Moom Abo Bakrin moom moo am doom tudde ko Mouhamadou Lamine. Nee na Mouhamadou Lamine am doom tudde ko Yaat ma Moodi. Yaat ma Moodi am ñetti doom yu bokk ndey ak baay, muy Abdou Yaat ma ak Mademba Yaat ma ak Masamba Yaat ma. Mu di ko jël par benn benn nag, ne Abdou Yaat ma moomu mooy bàyyi Atumaan Aram Ngom, mi bàyyi Mademba Maram, mi bàyyi Daanu Ndumbe. Mu ne Daanu Ndumbe moomu mooy bàyyi Ndumbe Daanu. Ndumbe Daanu moomu moo yaay soxna Asta Waalo Mbàkke, mi yaay soxna Mati Buso ak Sëriñ Buso bi ak Maam Jaara Buso.
Mu ne soxna Mati Buso moomu mooy yaayi Njoogu Mati Ñang ak Malaamin Mati Ñang. Njoogu Mati mooy bàyyi Sëriñ Baara Ñang mi nekkoon ilimaan ca Gédé Buso ak soxna Fal Ñang, yaayi Sëriñ Abdourahmane Ñang moom maam Cerno Ibrahima Mbàkke. Malaamin Mati mooy bàyyi Baara Xari Ñang ak Muusa Xari Ñang ak soxna Asta Waalo Ñang ak Mor Xari Mbàkke ak Alaaji ñoom Njoogu Ñang mi nekkoon Tiwaawoon, nekkoon fa ilimaan. Naka noonu itam Daanu Ndumbe moomu mooy bàyyi Ahmadou Aysa, ñu koy wax Sëriñ Afiye Ñang mu mag ma. Kooku mooy bàyyi Moor Soxna Kumbaan ak Abdou Soxna Kumbaan Ñang. Kooku mooy bàyyi Sëriñ Afiye Ñang mii way jur Sëriñ Modou Maam Ñang mi bind kayit wi. Mu ne ma Sàmba yaat bi nag, yaat ma mooy bàyyi Abdou Sàmba mi bàyyi Lamin Xayta, muy bàyyi Gàdd Lamin, Gàdd Lamin di bàyyi Baara Xujja, muy bàyyi Ngóor Saane Ñang ak Njoogu Mati ak Malaamin Mati Ñang ak Sëriñ Mouhamadou Fadiama Ñang. Ñooñu boo ko dee topp dalay andi nag ci Sëriñ Bousso bi moom mu la tudde woon ne la moo Maam Jaara Bousso ak Soxna Mati Bousso ak Soxna Xujja Jum Bousso, ñooñu ñoo bokk ndey baay. Sëriñ Bousso bi moomu mooy bàyyi Maam Awa Bousso mii way jur Sëriñ Fallu, te Sëriñ Bousso bi moom Maam Jaara Bousso ñoo bokk ndey baay, mii way jur Sëriñ Tuubaa. Maam Awa Bousso moomu mi ngi bokkal ñett ñi ndey ak baay: Sëriñ Afiya Bousso, Sëriñ Ibrahima Bousso la bokkal ndey ak baay. Sëriñ Ibrahima Bousso mooy bàyyi Sëriñ Alaaji Tamba, mi bàyyi Sëriñ Abdoulaye Bousso mi nga xamante mooy soxna Ndey Lay mii. Waaw, ak Sëriñ Fallou Bousso Tamba moom mu def waxtaan. Waaye itam soxna Maam Awa Bousso moomu am na doom joo xam ne ñu koy wax Sëriñ Afiya Ñang, koo xam ne mage na Sëriñ Fallu lu mat 10 at. Sëriñ Afiya Ñang moom mooy bàyyi Alxaaji Mouhamadou Mahmoud Ñang. Sëriñ soxna Maam Awa Bousso itam am na doom ji ñuy wax soxna Marema Kunta Mbàkke ak Alxaaji Falilu Mbàkke. Soxna Marema Kunta Mbàkke moom mooy yaayi Sëriñ Maxtar Silla bu Ngaay ak soxna Benn Silla. Bu ko defee nag loolu ñu xam ne kon woy juróom woowu bu jigéen woowu baayam mooy Sëriñ Bousso ba, waaye yaayam mi ngi tudd soxna Mati Ceerno di sëtam Maam Maaram. Loolu ci gàttal gudd na lool, waaye moom la ñuy mën a wax ngir ñu xam ne kii fan la bokk nag ci aw askan muy Seex Mamadou Fadal, dafa bokk ak Serigne Touba ci wàllu ndey ak wàllu baay. Kon nag buñ dee waxtaan ak moom fii nekk ci aw weeram, liñ ciy jëkke mooy ndokkeel jullit ñëpp itam nag ci weeru tedd wi nga xamante ni ci la feeñoon àdduna. Duñ fi nekk di tudd ak dundam fi mu jaar ba yegg, ndaxte loolu taxuñoo jóg, waaye nag dañuy tudd yenn ci ay melokaanam ngir ñu roy, ndax loolu rek moo ci am njëriñ. Buñ dee seet moom nag dañ xam ne ku melo woon melokaan yi ñu bëgg a tudd la: ragal Yàlla ak tedd ak dëddu àdduna ak wàcce boppam ngir Yàlla ak lewet ak mën a muñ ak yaatu dënn ak nekk jaamukatu Yàlla bu mag a mag mag. Loolu tax na kon yooyu di ci tudd lenn rek, daxañ ko ci dundam, leeralal leen ko ñu yóbbuloo ko. Ba ca njëkk mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy jëfee ndigal, mooy tandi ko tere. Ñu koy wax at taqwa, dafa nuroog li ñuy tuddee alwaraaw, te mooy sàmm ba nga xamante ni léeg-léeg sax ñuy jëlantey place, waaye lu ci mën di xew rek mooy sàmm dafa mel ne mooy ragal Yàlla bu jéggi dayoo. Mooy li nga xamante ni Imaamul Xasaali waxoon na ko ne ragal Yàlla kat am na solo, am solo boo xamante ni sunu borom dénkoon na ko nit ñi fi jiitu woon ak ñu mujj. Wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Moo tax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam tam waxoon ca xajjatul wadaa ne maa ngi leen di dénk ngeen di ragal Yàlla ak di sax di julli julli yi juróom ak di woor weeru koor ak di natt asaka Ak di topp seeni kilifa. Nee na su ngeen defee lii, da ngeen tàbbi seen àjjanay seen borom. Looloo tax itam Sëriñ Tuubaa itam fonkoon ragal Yàlla lool ak li ñuy wax sàmm, ba taggoon leen ca Xuqal Bukaa, fa muy waxe ne: kullun min al qawmi aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaat. Gaa ñu baax ñi daal, koo ci ber da nga fekk mu melawoo ñaar yi, muy day nekk borom xam-xam, day sàmm. Mu te itam al istiqaama, muy jub ko ci siraatal mustaqim, muy baat boo xam ne ak Seex Abdul Xaadir Mbàkke fonkoon na ko lool. Kenn mënu koo am lu dul ne da ngaa am li ñuy wax at taqwa, te mooy ragal Yàlla. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne: fala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Bul ëppal bay def luñ la digalu, bul sàggan bay bàyyi luñ la digal. Nee na diggante boobu rek sax ci, te loolu mooy al istiqaama, te mooy jub kocc tege ci yoon. Moo tax Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, ñu laajoon ko ne ko: kan moo gën ci nit ñi? Mu ne ki ci ëpp ragal Yàlla. Moo tax nag Imaamul Xasaali itam àddu ca ci téere bi mu tudde Tarbiyatuna Ruuxiya, ne ragal Yàlla aw yoon la woo xam ne ku ko sóobu day dema dema dem ba nga xamante ni dafay sax ci ab xolam. Te itam ndax li nga xamante ne moom la Alquran ak sunna di digle dafay wuute topp wàccuwaay bi nit ki am ci société bi muy dund. Ndaxte am na ci loo xamante ni façon ragalinu Yàlla boo xam ne ci ñëpp lañ ko soxla, te mooy taxawal diine Yàlla ji. Naka noonu itam taxawal li ñuy tuddee furuutul kifaaya yi. Waaye mu ne itam bokk na itam furuutul ayni yi, muy faratay jëmm yi itam, nit ki ku nekk di ca taxaw. Waaye nag bokk na ci li gën a ëpp solo itam ci ragal Yàlla mooy nga nekk ab jaamukatu Yàlla. Te noone a Seexu Muhammadul Fadal noona la melowoon, daa melowoon melokaanu jaamu Yàlla wu nga xamante ni sunu Borom dafa tagg ña ko melowoo ba muy wax sifaatu ibaadi rahman dina waj'alna lil muttaqina imama. Fañ ca yeggoon ci ragal Yàlla, foofu la Seex Muhammadul Fadal yeggoon ci jaamu Yàlla. Te Sëriñ Tuubaa waxoon nañu ne sàmm, te waxoon nañ ne mooy daraja gi gën a kawe ci ak ragal Yàlla, mooy nga sàmmoonteeg lépp ndigal lu la sariya digal. Amma iza aradta an tattaria faraa'iyanna kulla amrin suria. Moo tax na kon buñ dee wax façon ragal Yàlla gi, duñ wax façon ragal Yàlla bu woyof gi nga xamante ni lenn ci jullit yu yemamaay yi dañ koy melowoo. Waaye fa ca gën a kawe nag, fa la ci Seex Muhammadul Fadal yeggoon, ñu war caa wax tuuti. Ba ca njëkk mooy li ñu tuddee waraul udul, mooy sàmm gi nga xamante ni nit ñu baax ñi doon nañ sàmmoo lu mel noonu. Mooy lépp loo xamante ni dañ laa wax ci sariya ne maam dañ koo araamal, nga moytandiku loola. Lépp loo xamante ni itam day yóbboo ci kàccoor ak mooy Yàlla itam, nga moytandiku. Lépp lu nga dugal itam nga tënku ca. Loola mooy daraja ji ci gën a kawe. Ja ca toppaat mooy dañuy fekk sax loo xamante ni sariya neewul la dafa araam mu leer naññ, waaye dafa lënte rek, ñoom dañ ko daa moytandiku, dañ ko daa moytandiku. Loo xamante ni dañ koo sopp ku ko moytandiku, ñoom ñu dem ba soppi ko loo xamante ni dafa araam ci ñoom sax far ngir moytandiku bu ëpp. Looloo tax ku ñu wax Ibnu Sirin, am na ku mu daan jëflanteel, nit ku baax la woon, am na ku mu daan jëflanteel ba kooko desel ko 4000 ci ay dërëm yoo xam ne ma ngay yaakaar rek moom Ibnu Sirin ne lii moo ko moom ak moomu ko rek, mu far ko ko bàyyee. Te ku nekk xam na ne loola su ko doon topp itam sariya du ko ca topp dara, waaye ba ñu tey bëggut a yóbbul waa ji lenn loo xamante ni ma ngi ci am sikk sàkka tax mu bàyyee ko ko. Loolu mooy daraja ñaareel ju ñetteel ja, te mooy li ñu tuddee waraul muttaqin. Loola mooy nit ki day fekk loo xamante ni aayul, mu koy moytandiku ngir bañ a yegg ci lu aay. Moo tax Omar ibn Xattaab waxoon ne ci gàttal, nee na daañu fob lu lew, lu lew ñu xaaj ko 10 xaaj, lépp dafay lew ñu xaaj ko 10 xaaj, di moytandikoo jëfandikoo juróom-ñeenti xaaj yépp ngir ragal a tàbbi ci lu araam. Daf laa wax ne maanaam dañ daa fekk ñoom loo xam ne dafa lew dagan ci ñoom, ñu xaaj ko 10 xaaj, foog juróom-ñeent yépp di ko moytandiku ngir ragal a tàbbi ci lu araam. Te bu la nit ñu yemamaay yi nag 10 yépp la ñuy jëfandikoo. Loolu ñu xam ne kon buñ dee wax ci ku mel ne Cheikh Mouhamadou Fadil, tudd ak ragal Yàlla, ci façon ragal Yàlla boobee ca la ñuy wax. Moo tax ñu ne des Nettali ne maanaam waa ju baax joo xamante ni, ndax xissa bi jar naa déglu ndax dafa doy waar. Waa ju baax joo xamante ni dafa nekkoon ak nit kuy sukuraat, nit kuy sukuraat, te waxtu muy sukuraat nekk guddi, ñu taal ab làmp, mu nekk di ko toppatoo, di toppatoo waa jooju sukuraat ba Yàlla moom ko mu faatu. Waaye xool leen nit ku baax ka lam def, dafa wax ñam nekkaloon ne leen làmp bi di tàkk, jóg leen fay ko. Ñu dem fay ko ba noppi ñëw ne ko lu tax ñu koy fay, lu tax nga digal ñu ñu fay ko? Mu ne leen làmp bii li tax ma digal leen ngeen fay ko mooy kii tëdd te faatu moo ko moomoon, amoon na sañ-sañu ñu koy jëfandikoo bi muy dund, waaye ginnaaw bis na ko tey faatu na nag, jamono ji faatu na, ak ñeneen da cee aju muy ñi koy donn te amaguñ ci ñoom digal. Xam nga loolu boo ko dee wax ñi nga xamante ni soriwuñ, dañ naan ak ëppal la. Làmp bi fiñ ko doon taalal faatu na te moo ko moom. Ginnaaw faatu na nag moomatu ko, ñii doon ñoo ko moom te joxaguñ ñu ndigal ci ñu taalal leen ko, nañ ko fekk. Façon ragal Yàlla boobu la ñuy wax buñ dee wax, moo tax waxtaan bi ñàkk kawe tuuti, ndax ki ñuy waxe moom, ki ñuy waxal moo kawe. Moo tax kon dañuy fekk loo xamante ni lu tuutee tuutee tuuti la ba toll new pepp, ñoom kon dañ ko daan moytandiku ngir mu
من زلني خير قديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من زلني